Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ca Tiwaawoon, gaañ nañ ci nag kii di gardien ba. Ñu ngi koy woon sukkandikoo nag ci kii di Abdou Sy, di doom ci Serigne Cheikh Tidiane Sy. Gendarmerie ak police ubbi nañ ci enquête, sax am nañu luñ mën a teg seen loxo ci ñi nga xam te ne ñoo def jëf jooju ak ñi leen yónni. Ñoo déglu ko moom Abdou Sy ci jokkoom ak Mamadou Amandione.
Dafa am nag ay événement yu xaw a tiis, waaye loolook àdduna ñoo ànd, yu xew fële ci barab bi ñu denc góor gi Serigne Cheikh. Dafa am ay nit yu fa dugg ci guddi, fekk xale yi fa nekkoon, ñu attaqué leen, amee ay saaku, bëgg leen takk, yeew leen pour enlever leen. Te ni ñu ko defee, dañ ko defee ci mbetteel, mu mel ni dañ doon bëgg a faat seen bakkan. Donc police bi mi ngi koy def investigation, gendarmerie itam. Ci indice yiñ ci jot a jot, war nañu xam ñan ñooy auteurs yi. Dinañ xam incha Allah itam ñuy commanditaires yi ak complices yi. Waaye duma ci mën a sore parce que dafa nekk sous investigation te ñu ngi ciy def enquête bu baax. Yàlla moo dogal xale yi fa nekkoon, te kenn ki di doomu Baye Omar Samb bi nekkoon ak sëñ Babacar Sy ak sëñ Cheikh, door nañ ko, gaañ nañ, waaye Yàlla moo dogal jëluñu bakkanam.
Ñoom xamuñu ñan ñoo def li ni mel.
Am na ci, comme ni ma ko waxee, ay indices yoo xam ni war nañu permettre ñu xam ñan lañ. Mënuma ci sore parce que dafa nekk sous enquête, mais bu soobee Yàlla dinañ ko xam ci jamono bu néew, te bu ñu ci Yàlla dimbale dinañu leen topp, dinañu leen topp, parce que lu mu leen jaral rek, ñu nit jaral nañu 10 fois plus, ndax góor ga fa tëdd ndeysaan.
Mu nekk.